Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala ngaa seetaan vidéo bi te bës cloche bi, bu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
Waxoon naa la takk soxna juróomi xaaj la. Am na ci góor ñi góor ñoo xam ne takk soxna dafa war ci ñoom bu ñu xamul jabar xam bàkkaar. Am ci góor ñi góor ñoo xam ne takk soxna dafa xaraam ci ñoom bu ñu xamee jabar xam bàkkaar. Am ci ñoo xam ne takk soxna dañ ko sopp ci ñoom. Am ci ñoo xam ne dañ koo sib. Am ci ñoo xam ne dafa dagan. Soo yow mi yore woon soxna tamit da nga dem ba tollu étape boo xam ne fase sa jabar ji dafa xaraam ci yow. Am étape boo xam ne fase sa jabar ji dafa war ci yow. Am étape boo xam ne fase ko dañ koo sopp. Am étape boo xam ne fase ko dañ koo sib. Boo ma dégloo ma farañ fànceel la juróom yooyu yëpp ni ma la ko farañ fànceeloon ba ngay bëgg a takk. Yaa ngeeg sa soxna si, mi ngeeg yow, lorul la, yow ci sa bopp tamit loroo ko. Mu dem a dem ba ci kanam rek sa bët yi tege ci geneen jigéen goo gën a sopp, nga ne naa fase sama jabar gi, dara warulu ko lu loola, dafa xaraam. Firi kóllëre la, tas yaakaar la, dakkal ak àndoo la, dagg buum ak cofeel la, dagg buum ak yërmande la. Ku ko def, def nga lu xaraam. Nga xool sa jëkkër jile lorut la, ngeen nekk ci jàmm, nga dem a dem ba ci kanam gis genn góor gu ko ëpp alal, xaw a nekk ci suuf ne la tasal ma takk la, wala nga gis ko ko gën a coofe, nga ne naa tas tàppa sama jëkkër ji mu fase ma, maa ko nam ñaani baat. Yonentu bi ne kuy ñaan baat ci kuus yu mel noona, Yàlla dafa lay rëbbu, malaaka Yàlla yi dañ lay rëbbu. Su boobaa kon moo ma fase ci jëkkër ja ak moo ma fase ci jabar gi ki ñaan baat dafa xaraam, kooku dafa xaraam. Ñaareel ba tamit nga fase sa jabar ak anam goo ko mën a fase yaa xam te jamono ji nga koy fase dafa yore reegal, dafa xaraam. Booy moo tax fase dañ koy waaj de. Fase ci jigéen guy gis reegal dañ koy waaj. Ñetti jigéen la ñuy fase ba ñeent yu jarul waaj. Ñeenti jigéen boo leen fase jarul waaj. Ki ci njëkk mooy fase màgget. Màgget moo xam ne gisatul reegal ngir ak mage, jarul waaj, bis bu la neexee, jamono ju la neexee. Fase xaleel bu ndaw boo takk gisagut reegal ngir ak ndawe, jarul waaj, heure bu la neexee. Fase sa jabar joo xam ne yaa ngi ko takk sonn gu leen a wéet, nga ne dama koy fase, kooku jarul waaj, heure bu la neexee. Fase koo xam ne dafa ëmb, amee na lor, yaa ko ëmbal, xam ne ci yow la bàyyee ko, nga koy fase, jarul waaj. Ñeenti jigéen ñii buñ leen di fase jarul waaj. Waaye keneen ku dul ñoom kenn rek moo ca des, mooy kuy yore reegal. Kuy yore reegal bala nga koo fase war nga koo laaj ndax gis nga reegal. Mu ne déedéet gisuma, nga door koo fase. Bu ne gis naa reegal, nga ne ko bàyyil ko ba mu set, bu setee bala ngaa joteeg moom nga door koo fase. Kon ñi ñuy fase ñëpp juróomi xaaj lañ, ñeent ña jërul waaj, juróomeel ba nag moom faw nga waaj ko, mooy ku yor reegal. Waaye ku yoragud reegal ngir ak ndawe jërul waaj, ku yoratut reegal ngir ak mage jërul waaj, koo xam ne da nga koo takk mosoo leen a wéet nga koy fase jërul waaj, ku ëmb jërul waaj. Waaye nag koo xamee ne nii kuy gis reegal la te mos ngeen a wéet, xalaa kulli xaal bala nga koo fase laaj ko ndax gis na reegal. Su ko gisee nga bàyyi ko, su ko gisut nag nga door koo fase gannaaw bi nga xamee ne ni ba mu ko gisut tamit sonn leen a wéet. Moo daloon Ibnu Omar, Abdullah Ibnu Omar dafa fase woon soxnaam fekk ma nga gis reegal. Mu dem ci Omar Ibnu Xataab laaj ko ko, mu ne ko sama xam-xam xeegut ci, bàyyil ma laajal la ko yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ko laajee yonentu bi, yonentu bi ne ko digal ko ne na dem fayli ji ko. Su ko faylee ba reegalam dagg, buy téye moo xam, buy bàyyi moo xam, mais fase jigéen goo xam ne jamono ji nga koy fase ma nga yore reegal, kenn du ko valider. Kon boobu mooy benn bi, fase jabar fekk mi ngi yor reegal dafa xaraam, nañ ci bàyyi xel. Waaye mer rek, soxna si wax lu la naqar rek, xamoo fa mu toll, nga ne ko fase naa la te fekk ma nga yore reegal, ah loolu nag daganut de. Lu tax ñi tere ñu ko borom xam-xam yi ñaari wax. Wax bu njëkk bi ñu ne dañuy ragal nga guddal yeddaam, ndax boo fasee jigéen ci reegal, reegal boobu nga fasee ko du ko compter waale, dafay bàyyi ba set. Bu gisaatee reegal muy benn, gisaat ñaar muy ñaar, gisaat beneen muy ñett. Kon kay yow soo ko fasee ci reegal dem na ñeenti reegal la. Ñu ne nag loolu nga koy guddal ak yeddaam moo tax ñu tere ko. Ñu ne déedéet, bu doon loolu rek ku ëmb kenn du ko fase, ndax ku ëmb bees wax dëgg Yàlla boo ko fasee ëmbam ba mën naa dem ba 9 mois, mën naa dem ba 8 mois, booba fekk yaa ngi ko fase ci premier mois am, loola kay moo gën a yàgg. Bu doon loolu kay kuy nàmpal Te buy nàmpal du gis reegal, kenn du ko fase, ndax kuy nàmpal te buy nàmpal du gis reegal, balaa yedda ma jeex faaw mu dem ba feral doom ja, gisaat yeneen ñetti yoon reegal, loolaa gën a gudd foofu. Kon nag li tax ñu tere ñu ko daal taabud la, loola ñuy wax cala, waaye muy luñ xam, waaye am na lu ca ne luñ xamut. Yàlla nag dañ koy topp ci luñ xam, dañ koy topp ci luñ xamut. Bu ne def leen, donte xamuñ lu tax mu ne def leen, nañ def. Bu ne bàyyi leen, donte xamuñ lu tax mu ne bàyyi leen, nañ bàyyi. Kon ku yore reegal kenn du ko fase. Kooku yonentu bee ko wax ci hadis boo xam ne Omar ko laajoon, yonentu bi wax ko muy lu leer nañ ñi. Ñaareel bi tamit dañ lay tere su sa soxna yore reegal nga ànd ak moom ca reegal ga ba pare door di ko fase. Gannaaw bi mu gisee reegal ba set nga ànd ak moom ba pare door di ko fase, loolu tamit tere nañ la ko. Dañoo bëgg boo koy fase na yore reegal ba set, sonnu leen a wéetaat nga door di ko fase. Kon nag loolu tamit jar na bàyyi xel, dañ koy waaj. Waaye yow man ngaa xëy tëdd ak ndaw si, ngoon jot nga ne ko fase naa la, mbaa ngeen bokk fanaan ci lal bër set nga ne ko fase naa la, foo ko teg? Loolu baaxut, gënut. Kon nag ñetti façon fase yi ma wax la yëpp daganut. Mooy abgadul xalaali, moo taxoon yonentu bi ne abgadul xalaali ilallahi at-talaaqu. Hadis la bopp Abu Daawud moo ko solo. Fase mi nga xam ne dañ koo sib nag mooy fase sa jabar rek ci lu duhul benn sabab buy waral fase ga. Loolu dafa bokk ci weddi xéewal ak Yàlla. Jabar xéewal la. Moo taxoon yonentu bi ne ku takk soxna làq nga sa genn wàll gëm Yàlla. Ndax gëm Yàlla yëpp muy lislaam ñaari xaaj la. Lislaam xaaju sant la ak xaaju muñ. Ku takk soxna nag làq nga sa xaaju maanaam muñ ba. La ca des nag mooy nga góorgóorlu ca. Yow nag xéewal gu rëy gii Yàlla jox la ko, nga jékki-jékki delloo Yàlla xéewal gi ci lu dul benn sabab. Wax dëgg Yàlla def nga luñ sib. Te nag xéewal la. Te innal mubadirina kaanu ixwaana shayatin wa kaana shaytaanu li rabbihi kafura. Te soxna si nga fase, ba nga ko takkee nga fase ko, soo nagu leen a wéet, d'abord yow ñàkk nga genn wàll can. Soo ko cenee woon 500 000, ñàkk nga 250 000 ya, te du joteegu leen dara. Su fekkee sonn ngeen a wéet, donte benn yoon la, loo ko cene woon mooy 500 000, perte nga 500 000 yëpp nga koy jox. Su boobaa tamit yaa ngi ko dëkk ci loola, yaa ngi yàq xaalis, te yàqkatu xaalis yëpp mbokkam saytaane lañ. Moo tax Alquran ne innal mubadirina kaanu ixwaana shayatin wa kaana shaytaanu li rabbihi kafura. Kon wax naa la fase jabar fi mu xaraamee, wax naa la fase jabar fuñ ko sibee, dama lay wax na fase jabar fi mu waree. Am na jabar yoo xam ne lii sa jàmm nekk jàmmam rek mooy nga fase ko. Boo ko fase wut sax yow da ngay xam bàkkaar. Mooy bu ak wuutee nekkee ci seen diggante mënu leen a déggoo. Gi ma la waxoon démb, moo xam yaa sax dàkk di ko tooñ, wala moom mu sax dàkk di la tooñ, wala yéen ñaar ñëpp yéen a bokk di tooñante, te kenn mënta bàyyi li nekk ca moom. Kooka nag dëgg-dëgg li gën daal mooy ñu teqale seen diggante, kenn ku ci nekk dem wuti moromam. Loolu daal mooy say jàmm ja. Wa in yatafarraqa yughni llahu kullan min saatihi. Mooy koo xam ne laa maanaam law istadda shiqaaqu baynahuma walam yajid xakamaani siwa tafriq baynahuma, kon faw ngi def ko, nañ teqale seen diggante. Dégg nga, su ko defee kon loola mënta ñàkk, mënta ñàkk de. Wala koo xamee ne ni dafa gëñ ne doo ko jot ak soxnaam, moo ko wax, gëñ na ne billahi dootuma jot ak yow, billahi dootuma la xamati, wax wax ju bon gëñ. Kooku ko wax dañ lay wax ne la yar woo, demal nga goreel jaam. Su ko defee nag, wala nga lexal ay miskin. Soo Yàlla dogalee nag nga def ko, ñu ne delluwaatal ci sa soxna nga joteeg moom. Su fekkee ne nag toog nga lu mat ñeenti weer, dégg nga de, Yàlla dogal jotee woog soxna te yaa ko gëñoon, dañ lay mayal ñeenti weer yi di. Bu ñeenti weer yi matee nga goreel jaam delluwaat ca moom. Su fekkee ne nag nangu woo def fay u mooy dellu ci goreel jaam pour mën a jëlaat joteeg moom, foofa nag nga fase sa jabar ji, farat lay doon, far force nga fase ko. Moom la Alquran ne lilladina yuluuna min nisaihim tarabbasu arbaati ashhurin fa in faa'u fa inna Allaha gafurun rahim wa in asamu talaqa fa inna Allaha samiun alim. Kooku mang ca suratu Baqara aya 125 ba 126. Kon képp ku def ilaa u la koy fuqaaw yi tuddee yaa gëñoo, Ne dootoo joteeg sa soxna, danañ la may diiram 4 weer. Boo ca heggee ñu ne la goree lal jaam te dellu ki sa soxna si, nga ne ko duma ko def, ñu ne la kon fase ko far force, kenn mënu ki dara. Kooku mooy xaaju ñaareel bi fi nga xam ne fase jabar dafa war. Ñetteel bi tamit dana war ci góor gi mu fase soxnaam su soxna sa saxee ci njaaloo rek. Heure bu nekk mi ngi koy fekk ak góor, wala mi ngi ci am ay preuve yu leer ne moom soxna si day njaaloo, dafa am ay nekkaale yu muy ànd ak. Tere na ko ko munu ca dara, mu wax ko bàyye munu ca dara, mu waar ko munu ca dara. Kon foofa nag fase sa jabar ji farata lay doon, mënta ñàkk, da nga koy fase. Kon ñetti étape yi ku ko Yàlla nattoo nga yore soxna, fase ko nga am jàmm, mu am jàmm. Li ko mooy kat dafay mel ni teeñ yuñ la yeewal ci sa biir te mënoo teqalikoo ak moom, fu mu toll di la mat. Yéen a ngi nii mënu leen a déggoo, guddeeg bëccëg yéen a ngi xuloo, yéen a ngi xeex, yéen a ngi jotee. Nañ teqale seen diggante, nit ñi am jàmm. Wala sax délégation bi nga yónni woon ci sa waa kër yi, ñi dem gisee gi waa délégation ba, bañ xoolee mooy ñaar ñi teqale leen mooy jàmm, nañ ko teqale. Wala ala kulli haal yaa gëñoon ne dootoo joteeg sa soxna, ñi may la 4 weer, bu paree nga war a goreel jaam delluwaat, nga ne man duma ko def, dañ lay wax fase ko far force. Wala sa soxna si Yàlla ko nattu dafa sax ci njaalo, heure bu nekk mang ca, su boobaa kon nga fase ko am jàmm. Foofu kon fase fa sa soxna dafa nekk di lu war. Ñetteel bi wala ñeenteel bi, fi nga xamee ne ni fase sa soxna dafa nekk di lu dagan, luñ sopp, ay melo la. Su fekkee jigéen gi daal nanguut a topp borom këram, toppul borom këram, wala bu toppee borom këram nanguut a topp boromam, mi ngi nii day dëngee boromam, day meesu nga tere ko mënoo ca dara, muy ema yu mënoo ca dara, mu monte ay xef mënoo ca dara, muy meesu mënoo ca dara. Soo ko xeeyee jugal julli du nangoo julli, ak bëri ci jigéen ñi. Nga wax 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 mënoo ca dara, sopp nañ nga fase ko faseem yar. Wax wax nga ne ko ah man kat mënumaa ànd ak kuy dëngee sama borom, ku jub moo ma gënal ku jubóog, ku jub moo ma gënal ku jubóog man. Waaye nag góor ñu sàggan ñu bari jubóog ñoom moo leen gënal ku jub. Nga ne ko nag loo juboo jubóog man, boo jubut xawma ci yow soxla, te yow ku juba di nga guddeeg bëccëg yaa ngi meesu ma tere mënuma ci dara, yaa ngi ema yu mënuma ci dara, yaa ngi xeesal mënuma ci dara, maa ngi lay digal ngay julli mënuma ca dara. Kon nag ñi seen jabar yi di xeesal tere leen ñi ba nañ leen fase faseem yar. Ñi seen jabar yi di meesu nga tere mënoo ca dara, sharia mu ne nañ leen fase. Ñi seen jabar yi nga digal leen julli ñi bañ mënoo ca dara, fase leen. Ñi emaayu te boo emaayu boo sangoo janaba du yegg, ndax ema bi moo koy protéger, boo jàppee du yegg, nga nekk sobe suy dox, boo jullee doo xam julli. Su boobaa yi yëpp tere ko, bu bañee nga fase ko. Fase mi nag nga nekk faseem yar. Lii la lislaam santaane. Kon ku yore soxna jubóowut ak yow, wala bu jubóog yow tamit jubóowut sa borom, wala bu jubóog sa borom jubóowut ak yow, fase ko faseem yar, muy benn. Wala sax mu nekk koo xam ne dafa ñaaw làmmeñ, ñaaw làmmeñ boo ne benn mu xas la, tàccu la. Wala bu ñaawul làmmeñ ci yow, dafa ñaaw làmmeñ ci ay goroom. Fu mu toll mi ngi joteeg sa yaay di ko xas, fu mu toll mi ngi joteeg sa baay, mi ngi joteeg sa rakk yi ci kër gi, sa mag yi, te la ca bëri buñ ko seetee mooy tooñ. Wala ma nga joteeg dëkkandoor ya, heure bu nekk ma ngay xuloo ca marché ba, di xuloo ca koñ ba ak mbedd ma, fase ko. Waaye fase ko faseem yar fii sa soxna dañ koo sopp. Bépp jigéen gu ñaaw làmmeñ, xuloo rek, xeex rek, ca goro ya, ca mbokk ya, ca dëkkandoor ya, ca jëkkër ja, fase ko. Beneen bi ci tegu mooy jigéen goo xamee ne nii jabar ja dafa séentu ragal ci moom, mu toggoo yu ñuy tere, loo xam ne yu dansé yu ñuy tere la, te kenn mënta tax mu bàyyi ko, hoo kooku nanga ko fase. Kon yii ma wax la mooy fi ñu soppee nga fase fi sa jabar. Dinaa la wax nag fi nga xamee dañ dagan na sa jabar nga fase ko rek. Dana fa dégg nga de, dana dagan maanaam nga fase fa sa jabar, wa yakunu mu baaxan. Jar naa bàyyi xel, ida kaanat nafsuhu la turiduha. Yow kat sa jabar ji yaa ko bëggatut, nga yëg-yëg ne daal mënumaa àndoog moom, kii daal gis naa ci moom jikko yoo xam ne mënumaa àndoog moom, maa bëggoon bëggatuma, Ku la ko wax nga xeeb ko, sa jabar la ko waxut. Ku la ko wax nga xeeb ko, sa jëkkër la ko waxut. Su ko defee nag yow daal sa bakkan bi amatul benn cofeel wala sa xol bi jëm ci sa jabar ji. Gis nga ci moom loo xam ne daal ànd ak moom mënta nekkati. Ku la ko bëgg a téeloo ma ngi lay rey, ku la bëgg a muñ loo ma ngi lay lor. Fu mel ni étape bi boo ca tollee dagan na nga fase sa jabar ji. Kon nag juróom yëpp wax naa la ko. Fi fase sa jabar xaraame wax naa la ko. Fi fase sa jabar ñi soppee ko wax naa la ko. Fi fase sa jabar waree wax naa la ko. Fi fase sa jabar daganee wax naa.